Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ànd bi nga xam ni yéen a ngi koy ànd saa su ne ak programme 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen rek ci seen décortique série bi di Duman. Tey nag mu yemook épisode 10 bi. Dañu koy door ak séquence bu njëkk bi. Mu mel ni li ñu doon laam-laamee te mu lëndëmoon ci sunu xel yi, léegi nag leer na nàññ, ndax Nene mi ñu jàppoon ni daa soppeeku teg ci di jaay boppam, loolee nag ndekkee dara amu ca, ndax réseau de prostitution bi nga xam ni fa la demoon dafa duggoon rek comme masseuse. Te loolu nag yépp li nga xam ni moom moo ko waral mooy rek daa bëggoon a xam kan mooy vrai mère réseau. Te bu ñu seetloo bu baax a baax, Nene li ko jàppale dëgg ba deful naka sudul noonu mooy yar bi nga xam ni moom la Maada def ci moom, ndax éducation de base mooy lépp. Ba tax nit parfois di nga bëgg a dugg ci yenn yi sax, waaye nag li lay tënk ba doo ko def mooy rek fa nga xam ni foofee nga soxeekoo ak yar bi nga xam ni moom la ñu def ci yow, ngor bi ñu def ci yow ak diine ji. Ba tax rek sunu parents yi war a góorgóorluwaat bu baax a baax te xam ni éducation de base bu dëgëree rek, lu mënti ñëw du ci man dara. Ak nit lu mu mënti gis, fu mu mënti nekk ak lu mu mënti dund, dara du ko mën a influencer ci lu wuutee ak ni nga xam ni noonee lañu ko yaree woon. Kon bu ñu gisee ñaawteef yi nga xam ni jamono ji moom la xale yi nekkee, à 60% mën nañu ne responsabilité parents yi la. Nene nag kenn rek yaru ko ci ay caaxaan, ba tax na ci réseau bi mu nekk kenn mënu ko faa forcer rek loo xam ni bugg ko, te gis nañu ni à chaque fois rek dina defi ay pexe ba génn ca. Aïda nag moom moo ngi ci tànk yi nga xam ni moom la nekkoon ba tey, te mooy rek fexe ba tilimal deru ki nga xam ni moo di Nene ngir rek Kéba bañ koo takk. Waaye bu ñu seetloo bu baax a baax, mel na ni Aïda di lu tax rek mu bañ ni Kéba du takk Nene du rek rôlu caga, ngeen baal ñu ci kàddu bi, bi nga xam ni moom la Maada di yaayu Nene joué woon. Ndax itam bu ñu ndax yitte bi nga xam ni moom la ci def day wane rek ni sëy boobu warul am. Waaye nag bu ñu leen toppee rek, yaakaar naa ni dinañu ci am lu ñu gën a leer. Ñu jàll ci beneen séquence. Maada nag gannaaw bi mu gisee ki nga xam ni moo di Penda di delloo or yi mu jëloon, jàpp na ni Penda daa bëgg a jël or yooyu ndax rek doomam moo ko liggéey. Ci noonu nag mu xamal ko ni bés bi nga fi ñëwee di ut liggéey ci laa xam ni yaa jur Nene. Loolu nag jaaxal Penda, ndax yaakaaroon na ni rek secret boobu kenn xamu ko. Ba tax rek ñu naan nit lu muy nëbb rek na nekk lu baax, ndax dëgg moo njëkk te yi dëgg moo mujj, te loo xam ni kenn mënu koo nëbb, feeñal ko rek benn yoon mooy li gën. Loolu sax moo tax ba Maada jël décision moom ak Penda ñu daal di wax Nene dëgg bi. Waaye gis nañu ni Penda li mu ci doon ragal yépp dara amu ca, ndax Nene mbégte la am ci li mu xam ni Penda mooy yaayam, ndax nee na ko rek bi mu juddoo ba tey mosu ko abandonné, te it moom moo ko doon toppatoo. Loolu nag leçon la ci ñi nga xam ni ñoom ñooy jur seen ay doom di leen sànni wala di leen yóbbu orphelinat te duñu ko suivre, ndax Penda bi mu yóbboo Nene orphelinat da koo topp ba xam nag ki nga xam ni moom moo ko adopté, ba mu jaral ko dem ci kër googu di fa liggéeyee juste pour mën a toppatoo ki nga xam ni moo di doomam. Ba tax tey jii amul benn problème ak moom. Bu fekkoon ni nag da koo sànni woon wala mu daal di koy joxe ba noppi fàtte ko woon ko ginnaaw, bés bu dëgg bi feeñee kon dina métti trop pour rek Nene daal di koy accepter comme yaay. Ba tax nit bu xasee ba jur doom rek am na nawle. Kon nag sa situation de vie ak nu mu mënti mel rek, war ngaa rek jomba di ko sànni wala nag nga koy rey, ndax Wolof Njaay day wax naan ëllëg du añ du reer, waaye nag lu mat a sédd la. Ba tax rek nañu xoolaat bu baax a baax comportement yi ak yenn choix yi nga xam ni mën nañoo dugal rek ci loo xam ni musiba lay doon. Te damay dégg ñu naan doom alalu Yàlla la, kon nag ku ko am war nga koo sàmm, fonk ko bu baax a baax. D'autant plus que nag boo seetloo, ku am doom rek ay fukki moromam ñoo ngi toog te bëgg doom te rek Yàlla mayu leen ko. Ñu jeexal ak séquence bi nga xam ni mooy bu mujj bi. Mu mel ni li ñu doon wax naan Aïda bañ bi nga xam ni moom la bañ sëyu Nene ak Kéba, am na leneen lu ko lal, moo ngi koy bëgg a dëggal, ndax bil bi mu ñëwee ne ko Ousmane di sama rakk ñëw na rek ngir may Nene Kéba, daa tiit ba ni tey laay dee. Réaction boobu nag bu weesoo xaalisu Dior Fall bi nga xam ni moom la lekk ngir may ko Kéba, njort nañu rek mu nekk leneen loo xam ni lu gën a garaaw la, ndax rek bu dee xaalis dong la, yaakaar naa nu nit def rek ba mën koo fay wala ba arranger ko, loolee lu yomb lay doon. Ba tax rek nañu leen topp ba xam ndax li ñuy njortu bu dee dëgg laam déet, dinañu ci xam dara. Ñu topp leen rek kon mbokku internet yi ba xam fu waaneen di mujjee ki gëtam. Waaye laata boobu nag wéyal leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàtte nag di bës cloche de notification bi, ndax rek ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa.
Si jërë ngeen jëf et à très bientôt, incha Allah.